Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amo am solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi, ba ngi leen di nuyu, di leen ziara. Tey nag ñu ngi ci mercredi 18 août 2021. Tey di bésu Tamxarat, di bés bi nga xam ne bés bu màgg la. Waaye balaa ñuy sori, dañ leen di bàyyi ñu dem déglu yëglekaay yi li ñu indil, ñu dikkaat ak yéen ci plateau bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 18 août 2021, ni ñëw ak yéen ci yëglikaay suñu lamb la ñuy xëy doo rek ko. Yëglikaay bi tey xëtam mu njëkk kam ca xëy dalal, maanaam moo gën caa fes di ca wax tey, moom mooy Lamine Faye, ñu gën koo xam ci turu Lamine Golo. Moom nag léegi mu nga nekkub entraîneur fa nga xam ne moom mooy école di Balla Gaye ba nga xam ne nekkoon na fa mbër. Lamine nag la mu xëy di wax la daal, maanaam mooy ka nga xam ne moo di Bombardier la. Lamine Golo jàpp ne daal sens moom kenn ëpp ko ko, ndax nag la ko Balla Gaye de naroon a def moom, maanaam da ko naroon a massacrer rek, jaar ci koom rajaxe ko jàll. Nee na Bombardier daa rëcc échappé dëgg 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 la def. Moo tax nag jàpp na ne Balla moom du bàyyeeku mukk, te itam bu mu bàyyeeku, maanaam parce que la mu bëgg mooy bés bu ñu ca yeggee rek, lim ko naroon def te combat bu ñu reporté ko, mu def ko lu ko raw. Loolu waxi ka nga xam ne nii moom mooy Lamine Faye la, ñu naan ko Lamine Golo. Tey waxtaan wu yaatu mu séq ak yëglikaay ba nga xam ne moom moo di sunu làmb. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay boobu nga xam ne sunu làmb, am na ñoo xam ne tamit maanaam seeni combat dañ koo dàq te ñu waroon a bëre, muy mbër yoo xam ne toog nañ at yu yàgg yàgg bëre wuñu. Yëglikaay bi tudde leen maanaam les semeurs de luxe wala boog des semeurs de luxe. Moo xam ki nga xam ne moo di Lagros la, Forza, Zarko, Pakala ba si Jordan, ñi ñëpp ku ci ne ku ne xam nga ne amoon mara boog ku ne xam na ne amoon nañu ay combat waroon koo jongante, waaye coronavirus ba tax mujj ñu ko bëree. Yëglikaay bi xëy na tey dikkaat ci ñeent wala juróomi mbër yooyu nga xam ne ni mujj ñu bëri te toog at yu yàgg yàgg bëriwuñ ko. Ba tey bu ñu continuer ci yëglikaay bi, keneen koo xam ne ni moom mu ngi ci làmb ji di bëree, am koo xam ne nag ancien membre CNG la, ñu naan ko Cheikh Fall. Moom nag la yëglikaay bi xëy tey seqal waxtaan. Cheikh wax na lu yaatoo yaatoo yaatu, ñëw na tamit ci ka nga xam ne ni moom moo di le roi des arènes bi fi nekk actuellement, ñëw tamit ci ki nga xam ne nekkoon na jàmbaari fàkk tëdd te génn àddina bu yàggul, muy Mbaye Guèye. Ne moom Cheikh Fall nag ma nga xam ne fekke na jamonoy Mbaye Guèye, fekke jamonoy ki nga xam ne moo di Modou Lo. Ne na Modou Lo daal, maanaam bu ma koy xool, Mbaye Guèye kese kese laay gis ci moom, lool kese lay wone ci njàmbaaram, fulla sa jom ja ak fayda ja. Moo tax daal Cheikh Fall ne na boo bëggee gis Mbaye Guèye daal, xoolal ci Modou Lo rek. Ne na moom kese ngay gis ci moom. Loolu moom Cheikh Fall ma fekk démb ak tey moo xëy tey di ko wax. Keneen koo xam ne ni moom xam-xam la bëgg a def wala boog mu bëgg koo am ba mu jaral ko mu sol aw dàllam dem ba France, ñu naan ko Pape Fall, dëkk ca Yaraax. Ba mu demee nag, lam fa doon wut moom mooy, wala boog lam fa doon jàng moom mooy lu jëm ci wàllum coaching, nu ñuy entraîner ay mbër yu mel ni ki noonu, wala lu ñuy tàggate ay athlète. Pape nag, yëglikaay bi mujj na nu xamal ne daal mujj na décrocher la nga xam ne moo di diplôme ba koy may mu nekk ab coach. Ba mu ko amee nag, jóge réewum France ñëw Sénégal. Li mu def léegi mooy créer école bu ñuy wax Maam Biram Diouf bu Yaraax. Loolu daal la Pape Fall def. Keneen koo xam ne nii moom xale la boo xam ne mu ngi ci làmb ji di bëre, làmb yaakaar ko, waaye ren jii daal daa mel ni ab saison moom dafa mujje yàqu. Donte nag premier mercredi wu CNG yi nga xam ne moom la ñu initié doon ko tëgg ren, moo ko njëkk a gagné, muy Zambala. Waaye ba mu ci jógee ba tey daal mujjatul boog am, wala boog su bëree ci lutte simple bi dañ koy mujje gagné, wala sax mu mujje ci ay blessure ba nga xam ne blessure yooyu moom mujje tax ab saison boo bëggee dégg dëgg mujjatul woon neex, moom ma nga xam ne moo di Zambala. Keneen koo xam ne ni moom mbër la ci làmb ji, muy Bombardier. Yëglikaay bi ñëw ak moom ca tuuse, dañu xamal ne daal maanaam feebaru Mbayang Lumba moom Bombardier xaarut dégluwut, ba mu ko déggee daal la ko woo mu ñëw ca kër, maanaam mu taxawu ko. Kon daal Bombardier, yëglikaay bi mu ngi ñuy xamal ne daal maanaam soutenir na Mbayang Lum bu baax a baax a baax te la nga xam ne moo ko dal wala mu arrivé ko. Tey nag dañuy dem les arènes, donte gëj na fi nag, tey ñëwaat na moom les arènes. Ba mu dikkee nag tey, Modou Lo la fésal ak Balla Gaye numéro 2, teg kenn ca digg ba koo xam ne Lionel Messi lan koy wax, muy doomi Argentine, ak numéro 30 am ak mayo parem mu téye ko. Yëglikaay ba nag ñëw ca salaire u Messi ba nga xam ne moom lay am at mu jot, mu toll ci 24 milliards. Yëglikaay bi ne nag boo ko xoolee la muy gañe ci xaalis wala ci alal, boo ko nattee daal ak li Modou Lo ak Balla Gaye di am, maanaam toll, maanaam romb na leen ci 98 000 wala boog 98.
Fois. Loolu daal Messi rombe na leen ko, maanaam la mu leen rombe ci wàllum salaire moom boo koy takk maanaam mu ne su ko sax xayma, am xel mënu koo xalaat ndax bari ga nga xam ne bari na ko. Yëglekaay ba moo xëy tey ñëwal ñu ci lu mel ni ki noonu moom les arènes. Ba tey les arènes yemu ca, ñëw na ci beneen combat boo xam ne wala beneen doomu Sénégal boo xam ne tamit mooy Bombardier mënu tuddoon sànq. Moom nag combat bi nga xam ne moom la war a jongante la 27 septembre fa nga xam ne nii wala boog ci réewi tubaab yi, moom ak Jérôme Le Banner. Yëglikaay bi ne daal Bombardier est-ce que du wàññi 10 ba 15 kilos ngir nag bu yeggee ca bés ba mu gën a nekk ni mu ko soxlaa. Yëglikaay bi moo xëy tey samp boobu laaj. Keneen koo xam ne tamit nekkoon na fi mbër te tey ñu gis ko ci réewum France mu di fa dund, ñu naan ko Boy Naar, nekkoon fa nga xam ne moo di écurie Fass, mu nga xëy tey nag tey di def ay témoignage am ca Mbaye Guèye, di wax la nga xam ne xam na ko ci moom ci mbaax ak koo xam ne ni nit la koo xam ne nit koo xam ne daal mbaaxam foo ko takk weesu na ko. Boy Naar nag yemu ca, ne na sama diggante Gris Bordeaux ba mu amee jafe-jafe ba yàqu, ne na ka tax ñu juboowaat ba déggoowaat du kenn ku dul Mbaye Guèye, maanaam Mbaye Guèye daal moo ko delloowaat, boole woo ko, boolewaat ko Gris ba ñu mën a déggoo di àndaat. Loolu Boy Naar moo xëy tey ñëw dinu ko wax. Keneen koo xam ne mu nga xëy di wax ak waa CNG muy jiliwaat ma nga xam ne moom mooy manager guy gi, maanaam daal moom la mu xëy di ko wax, maanaam yan yoon ak nu nu mën a def ba nga xam ne arène nationale ba dina dikkal waa CNG bi ab xaalis, maanaam ñu mën cee gagné dara. Loolu jiliwaat daal moo xëy tey ñëw di ko wax. Ñetti mbërë ngi yoo xam ne les arènes tamit ñëw na ci moom, muy Lac de Guiers numéro 2 ak saison renam ak la mu ca dund, rëg-rëg tamit ak la nga xam ne moom la ca dund, ba ci Franc tamit la mu ca dund. Waaye mu mel ni ki nag ñooñu bu fekkente ne ñu ngi fii di jongante moom di bëre, am na ñeneen ñoo xam ne ni moom daa mel ni yëglikaay bi ne ah mbaadu MMA ba nag mooy mujj nekk nag plan bi nga xam ne moom mooy plan boo xam ne daal fi mu nekk nii ku dem ba sa làmb doxatul nga mujj fa dal di fa tourner aw fa. Yëglikaay bi xëy ñu tey wan Super Étoile ak nga xam ne nii moom moo di Elton ak ka leen tëgg di moo get. Loolu yëglikaay bi moo xëy tey ñëw dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Waaye yëglikaay ba ñëwu ci yamu ca. Am na affiche boo xam ne andil nañu ko moom les arènes, muy Diène Kaïré, Franc, Gris 2 ak Sa Thiès. Mu mel ni ñeenti xale yi moom saison ren bi loo ci mën a dégg ñoom marqué nañ ko, ndax ku ci ne am nga ci combat bu mag te ba nga ci génnee ndam nga ci génne. Leneen loo xam ne dan fay dellu wala beneen yëglikaay mu xëy tey wan ñu bureau bi nga xam ne mooy bureau exécutif bu CNG ba, ka ko jiite muy Bira Sène ak ña nga xam ne ni noonu lañ toftaloo. Yëglikaay ba xëy na tey dikkal ñu ci membre yooyu yépp ak ay photo, ku ci ne la nga ca yor ci ay ndombo tànk. Waaye fa may dellu mu jëwaat fa moom moo di ba tey rek ca tuuti yëglikaay ba nga xam ne moo di sunu làmba. Mu mel ni ki kon Bombardier la mu def ca Mbayang Loum, loolu mooy àddina. Nit soo ko taneti dimbali woo ko, yéen ñaar jàppal ne yéen a yem. Kon Bombardier loolu mu defal Mbayang Loum, yaakaar naa ne waa làmb yépp la ko defal, ndax Mbayang day bëggal waa làmb. Waaye li ma xam daal ba xam ko mooy gars yi li ñu xëy tey def ko Messi ak Balla Gaye ak Modou Lô ci wàllum salaire, ñu takkale ko ba di romb ba Messi rombe leen 98 fois plus que la Balla ak Modou di gagné. Loolu moom yaakaar naa ne moo lay wan ne ñële sport ba ñuy def jox nañ ko gëdd, te la ko waral mooy pour man ña ko jiite ñoo ko teg ci niveau ba mu yegg ba tax loolu man faa am. Jërë ngeen jëf, dégg ngeen yëglikaay yi fi ñu ñëw tey. Waaye comme ni ma leen ko waxee sànq may ubbi rek, tey la tamxarit. Tamxarit nag bu ñu ko waxee mooy at mu bees ci jullit ñi, mooy at bi nga xam ne bu bees la, ñuy duggaat ci meneenum at. Ñu ñaan Yàlla nag, parce que su ma jumulee sax premier fan ba ba weer wa feeñee mooy nekk bët set, mooy nekk premier bés ba ci weeru tamxarit. Waaye fukkeelu fan ba ci la ñuy màggal li nga xam ne nii moom ci maanaam ci la ñuy def xew-xew bi. Comme boo ko xoolee rek mook tabaski ñoo mel, ñoo bokk, parce que tabaski ca fukkeelu fan ba lañ koy def, tamxarit tamit noonu. Kon nag liñ ciy wax rek mooy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom man tey boroom kàttan te nekk fépp di boroom lépp ak ñépp ak fépp, Yàlla nu Yàlla may ñu fekk koy at yu baree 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 bare, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dàqal ñu lépp lu nga xam ne musiba la ak balaa, ubbul ñu buntu xéewal. Yaa ngi dégg, lépp loo xam ne daal ragal nañ ko, Yàlla nañ ko Yàlla dàqal ci barke weeru tamxarit wi nga xam ne moom la ñu nekk ak ci bésu tamxarit bi nga xam ne moom la ñuy màggal tey ci réew mi. Waaw, parce que bés la bu nga xam ne macha Allah am na solo trop, ndax defe naa ne ñun bu ñuy gën a nekk xale vraiment lu neex la daan doon ci ñun. Waaw, tey dafa fekk nag li Youssou Ndour noonu, loo gën di màgg sa xel di xel mi mel ni banque, noonu laa dinay doxee, maanaam bi ngay avancé di dem Di nga dem ba am na yu bëree bëri yoo xam mooy loolu. Mais yaakaar naa ne heure tamxarit bu jotaan moom ñun ci dëkk ba, rawatina Bawol, ah non, da daan nekk lu doy doy waar ci ñun. Mais ñu ngi ci balu àq bépp jullit tamit, di ci balu àq suñu internautes yi ñuy seetaan, parce que bon, des fois dañuy wax lu jub, des fois ñu wax lu dëng, des fois ñu juum, des fois ñu kii. Mais encore une fois rek ñu ngi balu àq képp ku nga xam ne yaa ngi ñuy suivre ci Equivox TV. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, muccal ñëpp, aar ñëpp, te jox ñëpp ay xéewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal tamit Yàlla na Yàlla fóotal ñu sunu ay xol ba nu yéenente jàmm, tey ànd rek te Yàlla tax, ndax loolu tamit lu am solo la. Waaw, bu ñu continuer yëglikaay bi di suñu làmb, fa la ñuy dem xëtam mu njëkk. Gis ngeen tey Leewtoo Bombardier ak Balla Gaye la ñu tegal. Lamine Faye, ñu naan ko Lamine Golo, mu ne ca digg ba di wax. Nee na Bombardier dafa rëcc, maanaam bu ñu bëree woon le 31 juillet bii passé, nee na bu ñu bëree woon, maanaam Balla da ko naroon massacré. Nee na daa rëcc de, nee na ko da ngaa échappé, da ngaa rëcc. Loolu nag waxi kan la? Waxi Lamine Faye la. Kan mooy Lamine Faye? Moom mooy ki nga xam ne école Balla Gaye bañ ko sancee, dama naan moom ak lees ak ñoom commissaire ak ñoom Baye Mandiaye fa newoon ak Balla Gaye 2. Kooku tey moom moo fa nekk mbër ba xëy tey nekk fa un entraîneur di gérer xale yi comme coach. Defe naa itam bu waxee ci athlète am, xam na la tax mu wax li mu wax, la mu bëggit la wax. Waaye nag loolu li tax du ñu mënoon, duñ ne mën ne waaw wala déet, mooy arbitre daal soufflé wut. Bu arbitre soufflé woon ci la ñuy xam ndax massacre day am wala massacre du am. Waaye moom daal loolu la wax, la mu wax nag am na fu mu ko teg ba tax mu wax ko, parce que moom moo tàggat athlète am, moo xam ne ci moom ba tax mu ne ba arbitre soufflé woon, Bombardier dañ koy massacrer parce que dafa rëcc. Loolu waxee Lamine la, yaa ngi dégg. Loolu amuñu ci luñ ciy wax, parce que làmb noonu la tëddee. Balaa ñu ja, maanaam balaa làmba am di nga dégg communication. Làmb ja tamit bu yàqoo, beneen communication day amaat. Loolu lépp day am, maanaam yeneen wax day amaat. Ba tey bu nu continuer ci yëglekaay bi, tey daf ñu indil ay mbër yoo xam ne moo xam Jordan la, moo xam Lagros la, moo xam Zarko la, moo xam Forza la, ba si Paka la, ay mbër yoo xam ne ay semeur, waaw, des semeurs de luxe leen yëglekaay bi tudde, muy ñoo xam ne biñ gëjee bëree yàgg na trop trop trop, toogoon at yu bari bëriwuñu. Yàlla dogal ren ñu amoon ay combat, parce que ku ne xam ne ne Forza mu waroon na bëreel 31 juillet digganteem ak Pakala, Zarko waroon na bëre ak Baye Mandione, waaw, yaa ngi dégg, Forza waroon bëre ak Amaneex. Loolu lépp waroon nañ ko bëre ren, rawatina ci mois d'août bi. Far Yàlla dogal mbas mi ñëw ba loolu mujjatul am. Moo tax yëglekaay bi ñëwaat ci ñoom tey, muy mbër yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi la, ñëpp ñi bëgg làmb ñu ngi leen doon yéene ñu wàccaat ci géew bi bëre, ndax mbër yooyu yëpp koo ci jël vraiment doone du jàmbaar ci làmb, donte làmb nag daan ak daan da cee am. Mais nag bon, comme li olof di wax rek, ku amul yaay da ngay nàmp maam, te ak ku amul la nga bëgg itam am la fa sës. Comme nag làmb ji reporté nañ ko, moo fa sës, ñu muñ ko te Yàlla tax. Xëy na d'ici quelque temps làmb ji na ubbiwaat bañ mën a delluwaat ba ñoom ñu wàcc ci géew bi bëree. Loolu mooy li nga xam ne ni moom la ñuy ñaan, di ko ñaanal ñépp. Ba tey bu nu continuer ci yëglekaay bi nga xam ne nii moom moo di sunu làmb ba tey, keneen koo xam ne mbër la, nekkoon fi daan bëre, saf xorom lool, Boy Naar, nekkoon écurie Fass. Yàlla dogal mu nekkoon fi daan bëre, safoon lool xorom, masha Allah, ak caaya ja ak leket ga, ah Boy Naar. Tey nag moom moo xëy di def ay témoignages yu daw yaram ci Mbaye Guèye. Yal na Yàlla yërëm fa Mbaye Guèye. Boy Naar a xëy tey di wax, macha Allah, mu mel ni Mbaye Guèye, comme li ñuy wax rek, chaque jour rek nit mën na wax ci moom ci làmb, ndax loolu moom moo ko liggéey. Boy Naar nag nee na su ma juboowaatee ak Gris Bordeaux, ka ñu réconcilier, ka tax juboo amaat, nee na du kenn ku dul Mbaye Guèye. Loolu moo lay war ne kon Mbaye Guèye jàmbaaram, jomam, fitam, fullam, faydaam, waaye tamit mbaaxam, ndax ku baax rek mooy fekk ñaar ñu réeroo, mu xam ne ñii dañoo réeroo, mu fexe ba ñu juboowaat, waxtaan, àndaat, bokkaat nday bokk baay. Loolu soo baaxul mënoo ko. Kon loolu la war ne Mbaye Guèye tamit baaxoon na lool lool lool. Te ñoom ñaar ñoo ñépp dafa jàpp ne xam na ne ba muy def loolu ay doomam lañu, moo leen njaboote. Bi ci des mooy ñaar ñu ànd ñooy am jafe-jafe, ndax ki ngay amal jafe-jafe mooy ki ngay àndal, mais koo xamul xamoo ko, xam nga du ngeen réeroo, parce que nekk foo nga lémmi nga nekk ba Saalum, nu ngeen di amee problème, xamante wu ngeen. Mais ki ngay amal problème mooy ki nga bokkal lieu, ki ngay jànkonteel, ki ngay waxal, ki ngay demlanteel di dikkalanteel. Mais nag Yàlla, mais nag bu Yàlla defee ku nga xam ne sol na dàllam jubale leen, dafay am solo. Kon témoignage boobu Boy Naar def am na solo trop trop ci fa Mbaye Guèye. Ba tey bu nu continuer, beneen nit a ngi nii ñu wan, ñu koy wax Pape Fall. Moom nag Yëglikaay bi ñëw na ci moom tey, mu demoon France jàngi fa lu jëm ci wàllum coaching, nu ñuy entraîner ay athlètes ak yooyu. Ba Yàlla dogal bi mu demee nag am na diplôme am, ñibbi si Sénégal, nekk fa ñuy wax Yaraax, fa la dëkk, sañ ci école de lutte bu ñuy wax école de lutte Mame Biram Diouf. Noonu la ko tuddee, école de lutte Mame Biram Diouf. Ah, ñu koy ñaanal Yàlla rek, école de lutte am boobu Yàlla nañ koy dégg comme ni ñuy déggee neen école de lutte yi, ndax ñun bu ñu sañoon, maanaam loolu day yaatu, parce que tamit pour ñu mën a tàggat xale yi, pour xale yi mën a nekk ay lutteur wala ay athlète, parce que tey làmb ji mbër yi ñu ngi nekkaat leneen di fi, maanaam dañuy boole làmb ak leneen, ndax ku ne gis na Reug Reug, ku ne gis na Bombardier, ku ne gis na ñenn ñu ngi ci MMA, te lu lépp sport la. Kon Pape Fall moomu, loolu mu def noonu courage la, fula la, fayda la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, école am boobu Yàlla na avancé ba jëm ci kanam a kanam a kanam. Ñu koy nuyu di ko ziar, Pape Fall Yaraax. Loolu la ñu yëglikaay bi ndil tey. Zambala di xale boo xam tamit dëkk fële ca Mbaaw, di doomu Lébu, macha Allah, nekk école di booy ñax, xale bu mën a bëre, am avenir u làmb lool. Mais ren yëglikaay bi ne na saison ren moom neexul, parce que li tax mooy ay blessure moo ko tere, moo tere saison neex. Donte nag débuté woon na, amoon na débuté, maanaam début ni mu ko commencé woon neexoon na daal, parce que boo xoolee tournoi CNC, moom mooy mbër bi ko njëkk a gagné ren. Waaw, loolu nekkoon lu bees, les mercredis CNC yi nga xam ne lutte simple da ci doon am, moo ko njëkk a gagné. Yëglikaay bi wax nañu ko. Aussitôt ren gagné na benn tournoi fi nga xam ne moom moo doon ci terrain adresse ak gaal gi fii. Final boobu keroog man mii maa ko reporté digganteem ak Ibou Ndiaye Obali, muy koo xam ne itam ren bu xalaatoon nañ mu defaat saison wu feuille flap, mais malheureusement blessure yi ñëw. Loolu nag mooy athlète, athlète day souvent yooyu da koy arrivé. Leneen li nga xam ne mu ngi ci biir toujours yëglikaay bi du sunu làmb, muy lu am solo lu jar a wax, muy Mbayang Loum mi ngeen xam, la diva, la voix d'or, di ko mën a way. Defe naa ne ku ne gis na fan yi li ko arrivé, muy tànkam boobu di malade boo xam ne bu ko sonal la. Ah, bi mu génnee wax ci tamit, bari na ñoo xam ne ci làmb lañ bokk, ñu ngi ci doon jàpp di ci dugal seen loxo pour lan, ngir mu mën a faju nekk normal, ndax Mbayang dañ ko soxla ci làmb, muy xale tamit am ñu ko yaakaar, ay nit di topp ci ginnaawam di yaakaar ci moom dépense, te loolu Yàlla moo ko jox boobu cër. Bombardier def ci sest boo xam ne vraiment rafet na trop, parce que dalal ko këram, jàppale ko, loolu am na solo trop. Parce que itam mbër yi, comme li may wax rek, ay noble lañu, ay citoyen pur lañu. Lépp lu nga xam ne lu jóg la jëm ci Sénégal, bu dee lu koy defar la, kenn du leen ci jiitu, parce que loolu la ñu xam ci ñoom. Ñun ñi leen di dem di leen seete, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, loolu la ñu xam ci ñoom. Bombardier mi ñu tudd tey nag, mën nañu wax ci moom, parce que Bombardier, man dama naan royukaay la ci làmb, rawatina mbër yi. Bombardier ku jara roy la. Bombardier am na discipline, yaru na, dal na, sportif de haut niveau la. Tey itam yaakaar naa ne nekk na koo xam ne daal ba mu nekk ci làmb ba tey, am na yoo xam ne doo ci dégg ñu la Bombardier nii wala Bombardier, tout le temps mu ngi ci sport am, mu ngi ci nangam ak nangam. Su defee lii tamit ñun du ñu jaaxal, parce que li tax du ñu jaaxal mooy sol nañ suñ dal dem reportage këram, fekki ko fa ay yooni yoon, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, toog ak moom. Yaa ngi dégg, moo lay wan ne kon ñoom ñëpp ay borom baax lañu. Te noonu mu mel noonu, noonu la yeneen champion yëpp mel, ñoom ñëpp, même ba ci ñi nga xam ne sax amaguñu million, xol yooyu la ñu amee, muy xolu jàppale nit. Yaa ngi dégg, Modou Lo da koy def discrètement. Balla Gaye 2 boo waxee ñu ne la yorul sax xolu mbër, ndax xol bu rafet. Gris Bordeaux noonu la mel, Eumeu Sène, ñoom Tafa, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Su may lim dinaa duma fi jóg. Ba ci mbër yu ndaw yi nga xam ne fayee koo guñ million, noonu lañ mel. Bu nu continuer jóge foofu, dañuy ñëw léegi les arènes. Tey dikkaat na, ma leen di nuyu, di leen ziar. Abu Ndour, yàgg sa waa kër, ñoom ay sa fay ak Ndey Kumba Fall, ñoom it maa leen di nuyu. Xam naa tey nag seen article bi dina neex Ndey Kumba, ndax moom supporteru Paris la. Ndey Kumba Fall supporteru Paris la. Tey bu xëyee tey, ñu ne ko Messi la ñu teg tey ci kaw xët bu njëkku yëglekaay bi, teg Balla Gaye, teg Modou Lô. Yëglekaay ba nag ne na Messi la muy am ci salaire, la muy am bokk ci xaalis at bu jot, 24 milliards lay am. Loolu xaalis bu bari la xulle. Xam nga loolu bu tasoon ñun ñii ba tey waxatuñ ko. Gis nga ni nu fatigué, mais nag Yàlla bu dee te yemalewul. Yaa ngi dégg, Messi nag dañ ne la muy am, boo boole li Balla Gaye ak Modou Lô di am, maanaam romb na ko 98 fois. Loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu la yëglikaay bi jàngat tey. Abu Ndour ñu indi loolu. Defe naa loolu mooy loo xam ne ni ça veut dire que kon làmb la ko football professionnel ba nekk Europe rawee, oto mënu koo daw, dafa sori. Waaw, parce que foofa la fa nekk mooy maanaam Ci sama gis-gis ci li may, parce que man damay topp football ni may toppe làmb laay toppe football. Foofa la fa nekk mooy dafa am ay bailleurs yu nga xam ne wala ay nit yi nga xam ne ay businessman lañ yoo xam ne ñoom ñooy ñëw ci club yi, jënd club bi, gérer ko, dem uti ay joueurs, di wut xaalis. Loolu moo am, parce que Al Khelaïfi bii nekk président Paris Saint-Germain di Qatari, ku ne xam na ne multimilliardaire la. Moom nag depuis mu fa ñëwee ba tey, Zlatan Ibrahimovic ñëw na fa, Di Maria ñëw na fa. Bi muy indi Neymar dañoon mënta ne muy transfert boo xam ne bëri woon na coow ndax alal ja ci duggoon, yeneen ak yeneen. Ah, Idrissa Gana Gueye, ñoo ñëpp ñëw nañu fa. Tey Sergio Ramos lañ lay wax, Wijnaldum lañ lay wax, Lionel Messi lañ lay wax ca biir Paris. Loolu nag xaalis a koy def, mais xaalis boobu muy def itam defu ko pour di ñàkk de, mu ngi amaat ay revenu, ndax yaakaar naa ne biñ ne Messi day signé wala signé na la dikkaat ci xaalis, moom sax du moom moo fay, mais ñi abonné waat ñoom ñoo fay joueur bi. Loolu moo lay wan ne kon ñooñu dañuy liggéey, c'est des businessmen. Loolu moo tax loolu mën a am. Waaye nag Ndeye Coumba Fall, yow laay wax, damay bañ ngeen yaakaar ne Messi ñëw na Paris da ngeen di gagner Ligue des Champions. Non, bu leen juum foofu, parce que loolu taxul ngeen gagner Ligue des Champions. Ligue des Champions leneen la. Parce que ku weddi laaj ñu ñun supporter Real yi, wala boog ñi supporter Real te fàttaliku jamonoy David Beckham, Luis Figo, Raúl, Zinedine Zidane ak Redondo, cinq jours yi jamono joj ci àddina bi ñooy lëmbe, ñu boole leen ci même Real. Real mënta gagner dara. Après équipe ba daa mujjee tas, yeneen joueurs ñëwaat, ñoo mujjee gañewaat Real Ligue des Champions, mu amaat ak yooyu. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel loolu. Ndey Kumba Fall ko moom. Bu nu continuer ba tey ci Bombardier mook Jérôme Le Banner, yëglikaay bi xëy na def benn jàngat di ñu xamal ne Bombardier il fallait que rek mu wàññi 10 à 15 kilos pour combat boobu mu jëm ci mois de septembre mook Jérôme Le Banner. Loolu yëglikaay bi moo xëy tey ñëw di ñu wax lu mel ni ki noonu. Muy combat boo xam ne ñu ngi ko ci ñaanal yàlla na ko ci yàlla may ndam, ndax itam ab tubaab lay jonganteel, ndax Jérôme Le Banner moom kenn du ko dégg ne Sénégal la dëkk ak lu mën a xew, waaye Serigne Dia Bombardier moom ku ko dégg xam ne fii ci réew mi la bokk. Te nag lu gën a jege gën a yey. Yàlla na la yàlla may ndam ci sa combat MMA boobu yow Bombardier. Yaa ngi dégg, loolu lañ lay ñaanal. Keneen koo xam ne xëy na di wax muy Boy Naar ci Mbaye Guèye, waaw, lim ci wax it am na solo. Waxoon naa ko sànq bi may ubbi, yaa ngi dégg digganteem ak Gris. Ah ndeysaan, mu mel ni parce que dama débuté sax dugg ci te loolu mu ngi les arènes, waaye rek benn la rek. Boy Naar digganteem ak Gris, seen jubóo Mbaye Guèye, kon témoignage mu ci def am na solo. La mu waxoon rek, Mbaye Guèye mag mu baax la moom Mbaye Guèye moomu ba tey, parce que dama xaw a kii affaire yi. Am na ku ñuy wax Cheikh Fall, nekk ancien membre CNG, loolu sunu làmb la, mu ngi wax ci Mbaye Guèye, ah, di def ci moom ay témoignages. Waaye nee na tey buñ bëggee gis Mbaye Guèye yu démb, nee na ñu xool Modou Lo, nee na c'est la même. Waaw, nee na Modou Lo la gis ne moo yor courage u Mbaye Guèye, témérité bi. Ah, nee na loolu ci Modou Lo la ko gis moom Cheikh Fall moom moo waxee nu mel ni ki noonu, muy loo xam ne lu ama am solo la. Tey mu mel ni kon loolu moo fi dikkoon ci yëglikaay yi nga xam ne ñoom ñooy wax ci làmb ji. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm comme ni ma leen ko waxee sànq, di balu ñëpp àq, di ñaan yàlla weeru tamxarit bi nga xam ne nii moom la ñu dugg di ci feete tey bés bi, yàlla na yàlla nangu ñaan yi luñ ci ñaan si ay jàkkaa ki juma kër yi fu ñu ko mën a ñaane, yàlla na ko yàlla nangu te jaare fi dàqal ñu coronavirus bi ba faw. Déggaat nañu ñuy joxe résultat yi mu ngi wàññeeku, yàlla na gën a wàcc ba jeex. Di wax ka ni rek dama naan xulle boo séenee aw ay nii di ñëw jëm ci sa kaw, bul daw, taxawal mu dal sa kaw, ndax li tax mooy bis boo ko résister ba mu dal, jàppal ne xéewal ci ginnaawam di ñëw. Loolu moo tax ba nga xam ne problème buy ñëw rek dékkul rek, parce que àddina moo tëdde noonu, waaye problème boo gis après leneen a cay topp. Yàlla na yàlla def jàmm, di balu ñëpp ak photo yi tey nga xam ne moom la yëglikaay yi tamit am na solo ci seen ginnaaw xët yu njëkk yi. Ah, les arènes andil ñu ay xale yoo xam ne ni macha Allah ren marqué nañ saison bi, Diène Kaïré, Franc, Gris 2, Sa Thiès, ñëpp, ak tamit les membres du CNG ngeen gis leen noonu, ñu ngi noonu. Bureau baa ngoog, président Bira Sène ak bureau exécutif bu CNG. Lii mooy bureau exécutif bu CNG di 18 personnes, ñu ngi noonu. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla mission bi yàlla nañ ko réussir, ah, yàlla nañ ko réussir. Am na ci ñoo xam ne nag suñu ay nit lañu, suñu ay waay lañu, ku mel ni Issa Ndiaye di cinquième vice président bi chargé de marketing ak communication, moom tam ñu koy nuyu di ko ziar, ak Abdou Aziz Guèye, waaye tamit ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaat Ndiaye, moom Tam suñu xarit la, di suñu waay lu yàgg, moom tamit nekk li nga xam ne ni moom mooy porte parole adjoint topp ci Adama boobu mi nga xam ne moom mooy porte parole bi. Abdoulaat, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, borom Pikine, borom ginnaaw raay, xaritu Pape Diouf, l'homme de génération consciente. Ma ciy profité di nuyu Pape Diouf, sama soppe boobu xulle, di ñaan Yàlla jàmm, di la ko ñaanal, di ko ñaanal Habib, di ko ñaanal Balde, di ko ñaanal groupe Equivox TV yépp, waaye di ko ñaanal bépp doomu aadama, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.
Jackson jàppante nañu. Ah oui, boy bi saf na. Ah oui, attention Jackson. Daanu.
Dañoo fas yéene delloowaat kàddu gi ak lu làmb, ndax mbokk yi, xam ngeen ni ci biir émission boobu si ngeen di amee ay rubrique yu amoo am solo.